Baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média, comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal làmb ak li bokk ci làmb. Nee naa la tey fu nitu làmb nekk rek, dañ ko fay fekk, dégg suñu micro, waxtaan ak moom. Nee naa la seen mbégte mooy suñu yitte, lépp lu mu mënti doon, fépp fu mu mënti nekk rek, dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, dañuy bàyyi xel, di wax ngeen wéy di abonné, di bës cloche notification bi, ngeen am vidéo yi en temps réel. Tey nag maa ngi fi nga xam ne mooy ci diinu Malika yi, seet si ku nga xam te ne bi mooy Alioune Seye Junior bu écurie Waalo, di ndaanaan bu nga xam te ne bi macha Allah mi ngi def ay preuve te mi ngi bay waaram ci biir lamb. Fekk nag ci liggéey bi, fekk naa ko mi ngi taw, guddi na, mais terewul mi ngi ci liggéey, mi ngi mel ku jël contrat nag. Loolu lépp dina ci indi ay leeral. Dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu ñëw ci waxtaan bi. Alioune Seye Junior, maa ngi lay nuyu de la siyaar.
Waaw Thier, maa lay fay. Gannaaw ba sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, santaat suñu sëriñ, sëriñ Babacar Sy, di ñaanal Yàlla, Yàlla yokk leeram, santaat suñu sëriñ Maam Malick Sy mu sëñ bu sëñ Mansour. Waaw, sant suñu grand Talla ak grand Da ak gaa yi mu fekk yëpp ak mafia bi. Waaw, ku ci mel ni Boy Malika, armée générale, xam nga, bulldozer, ñu ngi gërëm ñëpp. Waaw, su ma paree di gërëmaat, waaw, di gërëmaat Ibra, xam nga, Ibra Diop laat ñëpp, gaa yi maa leen di bëgg di leen siyaare. Waaw, di gërëm Assane tamit bu baax a baax, Assane sama doom yaay, moom chaque jour ñooy nekkandoo si diini. Waaw, gërëm tamit waa écurie Waalo, suma waa écurie. Waaw, di jute si nuyoo bi Arona Sall, mu tasaareel ma ko ci gaa yi, di fa ñaanal gaa yi am combat yëpp, Yàlla na suñu borom defal ndam. Alioune Seye 2, Lac de Guiers 2, xam nga, Mathieu Pereira, Ñaabu Ndaw, Yàlla na Yàlla defal leen ndam ci combat yi ñu jëm ci barke Yonent bi. Waaw.
Am na solo. Tey mafia bi, comme ni ma ko waxee rek, ñoom suma grand Talla Diop, mu nit ku nga xam te ne bi nit ku baax la, nit ku taxaw doomu benn baraag yëmbal Malika jàpp Kër Massar, mi ngi leen taxaw ci côté bu ci nekk nag, ñu ngi koy béggee bu baax, di ko jaajëfal. Mais Alioune Seye Junior, mais lan la? Comme ni mbay gu naan, mais lan la? Alioune Seye, lan la? Ma fekk la ci diini ngay liggéey lu méttee métti, lan la? Da nga jël compte, da nga jël avance wala qu'est-ce qu'il y a?
Non, jëluma avance. Xam nga liggéey bi nii la, ndax boo foo tourné nan ma jox Alioune Seye Junior, Alioune Seye Junior, kon dara dal, kon dara waruma lu liggéey. Xam nga, te am nañ ci yaakaar ne dinañ am combat léegi léegi, incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Avant tout, maa ngi la fekk yaa ngi sol sponsor bi nga xam ne mooy sponsor numéro 1 ci làmb ji, muy TDR. Ba pare ETDR Média ñëw seet si la tey.
Waaw, mais loolu Kandji moom sunu grand la. Sponsor bi ñun ñëpp ñoo ko moom. Muy ETR. Waaw, mooy Kandji Production. Ñu ngi koy, waaw, da ciy jàpp nag bu baax a baax a baax. Mais di ko lancer message bi, Thier. Lac Rose, combat Lac Rose dama ci bëgg a dugg. Kandji, Lac Rose ak Fils de Balla dama ci bëgg a dugg. Man dama war a am combat, maanaam man war ma toog diir te du ma am, maanaam te du ma am combat. Waaw, Kandji, dama la wax. Dama bëgg a dugg ci journée boobu tax, waaw, tax si kattanu Yàlla xam naa dinaa ci dugg, incha Allahu rabbi. Waaw.
Su paree mu woo la, incha Allah.
Incha Allah.
Mais Alioune Seye Junior, da nga jógee ci ndam lu rëy muy sa diggante ak Siteu bu Ngor. Tey bi nga ko jëlee, combat bëri woon na coow, metti woon na, ndax tey xale bi ñu ne yaa ko jiitu ci biir làmb. Xale bi tamit benn mbooloo, benn fukk di ko topp. Tey nga ñëw bëreek moom, ndax nga préparé combat bi, difficile woon wala difficile woon?
Non, difficile woon na, di difficile ndax ba ma jëlee combat bi, àdduna yëpp dañ ne ma li la war mooy liggéey. Mooy ma ñëw sama grand Talla, dama yàgg su ma amee combat dama ñu ne ko kat grand am naa combat. Xam nga, moom tamit ñu mu nekk grand boo xam ne grand bu ñàkk ki ñaan lu mooy fulla rek mooy ànd ak moom. Xam nga, mënuñu ko jox dara lu maanaam lu fees bëtam, mënuñu ko defal dara lu fees bëtam. Mooy lu nga ko mën a jox mooy cër. Xam nga, ak tamit mu tere ñu ñu bàyyi. Xam nga, ñu mu maanaam ma jël combat bi, mu ne ma combat bi boo ko bëggee daan da ngay liggéey. Dara dara du dara lu dul liggéey. Booy bi soo liggéeyee, yow ak moom du làmb. Mais nag ku la xamul nag naan làmb la, li la war mooy liggéey. Ñu teg ko ci fii nga ñu fekk nii, fii lañ dem liggéey, man ak moom, man ak Taala, xam nga, ak mafia bi yëpp. Xam nga, 2 heures la ñu commencé entraîner. 2 heures si ngoon ba 19 heures ñu pare dem. Ndax combat bi moo tax combat bi bu ma ñëwee, ku ne xam ne Alioune Seye Junior mii kat so bëgg na bis bi. Ba ma simee ko tamit, gars yi xam ne ni carrément kii bëgg na bis bi. Waaw, lépp nag maa ngi ko gërëmee grand Talla. Waaw, bu baax a baax, waaw.
Mais depuis combat boobu nga jógee ci victoire bu rëy sa diggante ak Siteu bu Ngor, boobu ba léegi gars yi ñu ngi lay contact di la propose adversaire wala?
Waaw, ñu ngi may contacter bu baax a baax kay. Mais combat yi may wax, combat yooyu noonu nekkul samay nekkul bu dee dëgg rek moo tax loolu nekkul ay làmb yoo xam ne Alioune Seye Junior soxla na ko. Ndax man dama bëri, dama def 20 combats, am 6 défaites, 14 victoires. Xam nga, daan samay naataangoo. Xam nga, kon yoon la su may bëre ñu jox ma adversaire yi nga xam ni ñooñ ñooy samay naataangoo. Waaw, mais am na adversaire yoo xam ne nekkuñu sama naataangoo quoi, bu dee dëgg rek. Waaw.
Léegi yow Alioune Seye Junior mooy taamu wala qu'est-ce qu'il y a?
Non, maanaam bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg, Alioune Seye Junior mënul def 14 victoires ñu koy wax, ñu koy proposé ay combats yoo xam ne woo war ko bëri, ay Anaconda, ay Kaw Gourdin, xam nga, ak yeneen adversaires yoo xam ne mooy loolu. Su ma naree bëri ak ñooñu, ma seeti leen bàyyi bëre, ndax làmb ji 14 victoire, xoolal samay morom, kan ma fa am 14 victoire ak maanaam ak ñi ma daan.
Dama daan Brise de Mer, daan Filikis, daan Batista, daan Bébé Modou Lo, daan Cheikh Niang, daan Mbaye Diouf, xam nga, daan Tigre, xam nga. Mais ñooñu noonu, xam nga, daan Mor Kankang, daan Tafa Mbër, xam nga ñooñu, xam nga, maanaam Siteu bu Ngor, xam nga, ñin fi ay xale yëpp man daan naa leen. Ñin fi ay xale yëpp, ñin fi wax ay xale yëpp dama leen daan. Xam nga, jot na Alioune Sèye Junior mu wane boppam.
Kon yow ñi la gars yi proposé duñu si adversaire?
Non, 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 du ma bëree ñooñu. Kaaw Gourdin.
Ah, mais Kaw Gourdin dafa saf de, te tamit def na ay preuve.
Non, def na ay preuve.
Xale yi nga may chance tamit, moom tamit mérite na nga may ko.
Waaw, mais déedéet, moom Kaaw Gourdin bu dee dëgg rek moo tax mooy may wax. Ñaari mbër yi la mos a bëreel ma xam leen, muy caatu gaaw, caatu Daouda Fall ak Baye Mandiaye. Moom kay nee naa ko nañ indi ñaari avance, na bëreeg caat bu waalo. Su bëree caat bu waalo ba pare, su paree may ko sens, waaw.
Waaw, combat am ak caat wàll combat.
Waaw, bu bëree caat bu waalo ba pare may ko sens.
Mais léegi tey Alioune Sèye Junior, kan la jàpp ne mooy adversaire am ci biir la?
Waaw, mais maanaam xam nga man léegi gars yi ne noonu léegi bu lim, ndax maanaam yow ñi ngay wax ñi maanaam ñi gars yi di wax sax maa leen gën palmarès. 14 victoire la am. Thier, 14 victoire du ay caaxaan. Xam nga, jot na pour ma bëreeg samay morom, ñun fi ay xale yëpp daan naa leen.
Mais nag da ngay lim ndax ndax nga neex.
Non, Maanaam du ma lim. Promoteur ñu ngi may dégg. Kanji sama PGD moom mu ngi may dégg, te xam naa ne su ko déggee dina mu wut adversaire, te xam naa dinaa bëri ci combat Fils de Balla ak Lac Rose, incha Allah.
Su ma juumalee, Pape Sarr danoon jéem a dox sa combat yow ak Mbaye Diouf.
Man ak Bathie Seras.
Bathie Seras.
Waaw, mais Pape Sarr am na lu mu wax si samay camp. Nee na dafa taxawal première journée am, deuxième journée am, ma la ko def ak Bathie Seras. Wax na li muy wax, xam nga. Mais daal ñun nekk ñu fi pour Bathie Seras. Tey bu ne woon tey bu dama bëgg ngeen bëri Bathie Seras pare yëkkati xaalisam jox ñu, su boobaa mën nañ xam ne kat ñun am nañ combat, xam nga. Mais sama grand la, sama xarit la, am na lu ñu wax man ak moom, mais xaaruma Bathie Seras. Bu dee dëgg rek moo tax may wax, ñun laa mooy suñu métier, xaaruma Bathie Seras. Dëgg la nag, adversaire yi may proposé, Bathie Seras moo leen gën, loolu moo tax sax moo wax ak moom. Mais yaa may dégg, mais xaaruma Bathie Seras, maa ngi xaar yeneen promoteurs yi ñu ñëw ñu wax sama diggante man ak mbër yi ma war a bëreel.
Mais sa diggante ak Liss Ndiago lan la? Coow li bari na trop.
Non, Liss moom du maanaam du ma ci wax. Liss ñaata victoire la am? Six victoire xaw ma. Ki ko daan maa ko daan, Tapha Mbeur moo ko daan, moo ko dóor mu daanu.
Lamb moom loolu yàgg na ci.
Waaw, xam nga, mais maanaam xam nga Liss Ndiago su dee toog sax di ma jéem a kii, bugguma sax di maanaam di wax si moom. Maa ko gën palmarès fuuf. Ñoom nag xam nga ñoom ñu ne maanaam ñoom moom ñoom ñan lañ bëgg di bëreel néew ku nekkul ci dara. Man damay entraîner.
Ah, man li ma gis fii léegi.
Damay entraîner, mën a bëre, am doole. Man du ma néew de, bu yeboo kon nga seeti néew. Man maa ko mën aller ak retour, li ma wax laay wax.
Mënta bëree ko leen.
Barki alxuraanu ko, Liss Ndiago maa ko mën aller ak retour.
Mais on dirait vrai, tey bu la promoteur seet si woon wala Kandji bëgg sa combat ak Liss Ndiago, di nga ko jël?
Dégg moom du ma jël.
Du la jël.
Waaw.
Dafa jàpp ne dalaa raw.
Non, man raw man.
Bu ñu déggee ni ñu déggee mu waxee.
Waaw, maanaam moom coowu làmb lay wax. Coowu làmb bëri victoire ko gën. Yaa may dégg? Coow lu bëri na mais ndam yi bëriwul. Yaa may dégg? Nan bàyyi loolu. Man Liss, man ci man lay dépendre pour ma bëri ak moom. Ci man lay neex.
Mais nag
Xam nga, non, déglu ma, man nangul naa ko loolu noonu.
Coow lu topp na ko.
Man nangul naa ko, nangul naa ko.
Moom tamit siiw.
Déglu ma la wax. Liss mun am coow, am coow, am coow ba gën ma palmarès. Man dama daan bébé Modou Lo, daan Mbaye Diouf. Mbaye Diouf bëri na ak Eumeu Sène, daan Baye Mandione, ma daan Cheikh Niang, daan Brise de Mer, xam nga, daan bébé, xam nga, maanaam maa ñi ma daan. Siteu bu Ngor, si Siteu bu Ngor bi ma mujjee bëreel day mobiliser cat ba cat lay mobiliser stade bi. Kooku moo ëpp coow lamb Liss Ndiago, xam nga. Mais maanaam dama ko daan, xam nga. Mais maanaam nan bàyyi coowu làmb. Man ci man lay dépendre pour ma bëri ak moom. Yaa ma dégg? Mu yaru rek ma bëri ak moom. Mais yaa ma dégg, bëggatuma wax sax si maam ci kooku am.
Mel na kay nag yow moom kàddu yi moo tax la xaw a.
Non, waaw, daa tax maanaam bu taxawee naan ay dërëm ak dërëm ñoo mën a ànd nangam wax, maanaam dëgg gu wér péng la wax. Liss lépp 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 lu mbër dem maa ko ëppale.
Moom nag daa jàpp ne yaag moom du combat coow.
Waaw, mais mu seeti combat, mais dama ni ba keroog muy bëre du am adversaire bu ma gën. Barke alxuraanu karim. Fii maanaam ñi mu war a bëreel du am adversaire bu ma gën. Man 14 victoire la am.
Xale bi nag léegi loxo bi daa xor. Sóor rek mu nelaw. Xam naa ne si nekk loo ngay sóor.
Man de déggoo lu ma la wax, nee naa la man su ma demoon booy sóoraale dara ci làmb, ma teg sama ngemb bàyyi bëre. Liss lépp lu mbër dem maa ko ëpp. Barke alxuraan, billaay wallaay, bugguma sax di maanaam di wax si moom. Man ak moom nekkuñu ay naatangoo, barke alxuraanu karim.
Mais kon tey bu coow li jeexee, li mu wax jeex, yow li nga wax jeex.
Waaw.
Kandji seet si la, di nga jël combat bi.
Déggoo lu ma la wax, waxuma la man bëreetuma ak moom. Man maanaam ñi ma war a bëreel, gars yi xam nañ seen bopp, waaw.
Gars yi comme que nag, mais tamit nag boo limul tamit nit ñi du mën a xam yow foo jëm.
Maanaam grand Talla nee na moom bu ma waxati benn adversaire, ndax maanaam ñi may lim, man maa ne ëpp palmarès.
Établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain vide, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou.